Jërëjëf cheikhana, jazakumullahu xayran. Cheikh bi, kii nee na su fekkoon ne weer wi dafa feeñ fii Sénégal, nee na ñu gis ko yaqiinan ni weer wi feeñ na ci njàlbeenu weeru zil xijja, weeru tabaski, te waa Arabie Saoudi ñoom gisuñu ko, ñu jàpp beneen bis ba ca topp seen benn fan. Mu ni kon ñun suñ juróom-ñeenteelu fan, suñu bisu arafa du tombeek seen ñoom seen arafa. Nee na bu boobaa nu ñuy def? Ndax dañuy woor ñun suñ juróom-ñeenteelu fan, nga xam ni buñ xëyee suba mooy juróom-ñeent, mooy bisu arafa, wala naka la ñuy def bu boobaa?
Alhamdulillah, laajam boobu jëm ci su fekkoon ne weer wa jëkk naa feeñ fii Arabie Saoudite door koo gis, bu boobaa nan la ñuy def ci wàllu arafa? Ndax dañuy jël juróom-ñeenteelu fan bi nga xam ne mooy seen juróom-ñetteelu fan ñoom, wala dañuy bàyyi ba juróom-ñeenteelu fan ba nga xam ne mooy seen fukkeelu fan nun nu door koo woor? Li ñuy wax foofu rek mooy loolu nekkut lu yomb lool, ndax Arabie Saoudite ñoo nu féete penku. Saa bu ñu waree séentu weer, ñoo nuy jëkk a séentu weer wa. Su dee des ko séen it, ñoo nu koy jëkk a séen. Beneen ba ci des mooy ñoo nu ëpp yitte ci séentu weer, gën ñu ca bari itam ay moyen. Kon nu jëkk leen a seen weer, duñ wax ne lu munta nekk la, waaye lu jafe la. Loolu benn la. Beneen bi ci des mooy laaj bi iftiraad yi la, mooy liñ naan su amoon, waaye ginnaaw amagut nag, dañ ciy wax li al imam Malik daan wax rahimahullah. Buñ ko laajee laaj mu ne ndax dafa am, bu fekkee lu am la mu tontu, buñ ne ko déedéet amul, mu ne leen xaar leen ba mu am, bu boobaa ngeen ñëw ma tontu leen. Lu mel noonu mën nañ ko cee tontu, waaye dañuy wax ne bu boobaa su fekkoon ne dañoo séentu weer ba gis ko yaqiinan, yaqiinan ci sunuy bët, mu am ci lu wóor ne weer bi feeñ na te ñële gisuñu ko, bala ñoo àgg ci Dul Xijja yi, man ci sama jëmmi bopp, bu soobee Yàlla, li ma Yàlla jox ci ay pexe, ñi gën a kawe ca Arabie Saoudite, ñoo xam ne ñoo yore responsabilité weer, danaa fexe ba xabaar boobu àgg ci ñoom. Su boobaa nag ba déglu ba xam ban taxawaay la ñuy am ci xabaar boobu. Waaye nag ginnaaw amagut, nañ bàyyi rek ba booba, insha Allah.
Jërëjëf cheikhana, barakallah.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.